Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokk ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Niamey di Niger, ci tournée internationale bi nga xam ne commission relations extérieures moom moo koy amal ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ndigalu Serigne Abibullahi Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal, Alaaji Serigne Takko Mbacké ambassadeur Touba ci kanam, Serigne Abibu Mbacké jëwriñ Touba ci kanam, Serigne Abdoulaye Mbacké Serigne Abibu di jëwrinam, waaye Serigne Mamor Mbacké président exécutif bu Touba ci kanam, naka noonu tamit soxna Bintu Mbacké di jëwriñ soxna Touba ci kanam. Mbokk yi, tey nag yemoo ak li nga xam ne moom mooy alxames 11 décembre 2025, ñoo ngi fi nga xam ne mooy Touba Niamey ci capitale bu Niger, ànd ak délégation spéciale bi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, ki ko jiite mooy sëriñ Cheikhouna Lo bu Ngaabu, ànd ak sëriñ Khadim Thian, waaye itam ak sëriñ Mor Fassa ak seen mbokku taalibe Mbayteen Touba Gambi. Ñu ñëw fi nga xam ne nag moom mooy Touba Niamey. Ñu ziar nag bu baax a baax jëw ñi nga xam ne ñoo fi nekkal sëriñ bi, Baye Mourtala Gaye ak mboolem ñi mu àndal, sëriñ Fallou Gueye ak mboolem waa administration bi yëpp, waaye itam siyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëñ Mamor ñoom nga xam ne liggéey bii di Touba ci kanam moom moo ko dugal fi nga xam ne moom mooy Niger, ànd ko nag ay jàmbaar ku mel ni sëriñ Modou Tine ak sëriñ Baye Fall Mbeng ak mboolem jëw ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ba ci sëriñ Amadou Sène. Tey nag ñu amal leen seen plateau spécial massification Touba ca kanam Niger, précisément ñu nekkee fi nga xam ne mooy Touba Niamey. Ñu fas yéene dal nag sunu gan yi nga xam ne ñoom lañu war a àndal plateau bi. Dañuy njëkk a jox kàddu bi rek ki nga xam ne mooy soxna Fatma Gueye, mu nuyonte ak téléspectateur yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun, ñu ko baax a waxee rek ci As-Samadiyya TV, Bichri TV, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online, te ànd ak ñun ci Touba Vision ak Touba ca kanam TV, waaye ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy As-Samadiyya TV ci ak ci rajo bi 102.9, ñuy ànd ak ñoon incha allah ci gitaay bi. Kon nañu dal rek sunu gan muy soxna Fatma Gueye. Soxna Fatma, asalaamaaleykum.
Leen dalal ci ñëw bi, ñoo ngi sant bu baax a baax. Salaamaaleykum. Ñu ne waa daara Touba Niamey. Maam Jaara.
Macha allah.
Soxna Fatma Gueye. May ak jeune jëwrin bi, suñu jëwrin bi dafa dem Sénégal. Man maa topp si jëwrin bi. Ànd seeg soxna Fatou Diop, soxna Fatou Gueye ak Dior Sène. Jigéen ñi ne bëri nañ, waaye ñun buñ fi nekkee rek mel na nekkal nañ fi ñëpp nag. Ñu nekk ci dëkk bi. Sant fi yàlla lool sax, alhamdulillah. Ndax fii ku fi ñëw ku ne, dañ fiy dund sëñ bi loolu nag. Màggal yeeg màggal bu fi ñëw danañ ko doxal ni ñu ko war a doxalee. Ñu jiite ji suñuy waajur fi nekkoon. Ba tey ñu jël relève bi ñu nit. Te yaakaar naa ni yoon bi ñu tegoon wàccuñu ko. Waaye di gën a sant bu baax a baax rek. Yaakaar naa ni lépp loo xam ne nag Pastef la rek, di gën a kii suñu bopp rek. Man cee gën a tegu. Ndax ñun am ñu lu dul sëñ bi.
Macha allah.
Nekkuñu Sénégal. Niger la nekk. Mais mel na ni ñoo ngi Sénégal. Ndax lépp lu ñuy def sa Touba, sa Sénégal, ñoo koy def fii si Niamey. Ñoo ngi ñëw daayira. Daayira bi macha allah, jigéen ñëpp ngi teewee. Ñoo ngi nat suñuy maam jaara. Di fi teg maam jaara chaque année bu maam jaara bi ñëwee ñoo ko fi organisé. Màggal gu ñëw ñoo ko fi organisé.
Macha allah.
Ànd seeg Pastef nag. Jigéen ñëpp ay teew. Dañuy xëy veille après avant veille après veille, liggéey fi liggéey yu am solo, macha allah, sant yàlla rek, alhamdulilah.
Soxna Fatma Gueye, am na solo yooyu nga jot a indi ginnaaw nuyoo bi, waaye damay dellusiwaat ak yow rek ginnaaw boo xamee ne yaa topp ci jëwriñ yi nga xam ne moo jiite daayira Maam Jaara. Dinañ ci ñëw sax ndax loolu it lu am solo la. Te Touba ca kanam fépp fu mu dem rek, lim fa fekk ci liggéey Sëñ Touba yi da koy ànd ak ñoom, jàpp leen waaye jàppale leen, waaye tam nag soññu leen ñu tàbbi ci Touba ci kanam. Bi nga déggee ne gani Touba ci kanam yi bàyyi ko nañ ci Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ci Serigne Abibou, ñëw fi nga xam ne mooy Touba Niger, bari yëg-yëg nga am ci ñooñu ñoo fekk si leen fii?
Kontaan rek, kontaan nañ lool, ndax bis ki ni tey rek mën nañ xam ni ñun kenn fàttewuñu.
Alhamdulilah.
Mel na ni lépp lu ñuy def rek, lépp lu ñuy fas ak Touba rek, ñoo ngi ñu ci boole. Loolu sant Yàlla la. Kon nag gën a defaraat suñu toogaay rek moo ñu war.
Soxna Fatma, yaay vice présidentu kuréelu Maam Jaara gi fii. Dégg nga Sëñ Muntaxa li mu wax ci Touba ci kanam. Am naa ci yaakaar, am naa ci yaqin, liggéey bi Sëñ Touba gërëm la, teg ci ne liggéey bu mu laal suuf. Te ku ne xam na ne soxna yi nag ay jàmbaar lañ ci lislaam. Daayira Maam Jaara bi, ginnaaw yaa fi nekkal jëwriñ ji, yan taxawaay ngeen fas yéene ànd ak Touba ci kanam ngir liggéey bañ a laal suuf?
Jàpp ci liggéey ba mu baax rek. Ndax bëgg na lépp lu ñuy def rek ñu féete kanam bee pas ginnaaw.
Macha Allah.
Lépp lu ñuy def rek bëgg nañ cee féete kanam. Te Pastef bi ci ñëpp am rek ñu matale ko. Loolu lañ ci bëgg ba kenn duñ ci raw daal. Buñ sañoon lépp lu ñuy def benn rek def ci baraw ñëpp daal ba gën cee ràññee. Loolu lañ gën a bëgg daal.
Soxna Fatma, ndax mën nga ñu wax benn ba ñaar ci yoo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy def ci dëkk bu sell bi Touba, taxawaayam ci Touba, yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Parce que chaque jour sëñ Matin moo ngi ñëw daayira di indi ticket yi, ñëpp a ngi dagg nag. Heure bu ñëwee ñëpp a ngi dagg. Am ci Pastef lool nag. Ñëpp a ngi dagg, te bu ñëwee rek bu tàlleel ku tàkk tàllal ticket nga dagg.
Macha Allah.
Te loolu sant Yàlla la.
Macha Allah, jërëjëf soxna Fatma Gueye. Xam naa bala ma lay yewi, Touba ci kanam def na 8 at. Dañu soxla woon 2 millions de mourides, weer bu dee ñu am 2 milliards. At bi ñu am 24 milliards. Pour lan mën a réaliser suñu projet bi nga xam ne sept projets phares yi nga xam ne moom lañ fas yéene def ci Touba. Bokk na ci santé, bokk na ci yoon yi, bokk na ci li jëm ci wàllu njàng mi ak njàngal mi ak yeneen yu bari yoo xam ne war nañ ko def. Def nañ 8 at. 100 murid yoo jël, juróom-ñett yi rek ñooy joxe Touba ci kanam. Mu des 92 murid. Lan ngay wax mbokk taalibe ci laabire leen?
Di leen ñaax rek, ndax sëñ bi lu ñu defal ñun mën ñu koo fay.
Dëgg la.
Kon nag lépp lu ñu sant rek dañ cee war a taxaw. Sant ci Yàlla lool nag. Ndax ba muy dem ci liggéeyam bi kenn fekk ko fa woon. Kon nag tey jii bu neexee ba ñu cee mën a boole. Ba lu ñuy cité ci dëkk bi ñun ñu mën ñu cee boole. Loolu sant Yàlla la ci ñun. Kon nag benn murit waru toog ba leen naan kay def lii. Lu ñu yëkkati rek danga cee war a jiitu. Man de loolu laay ñaan. Ko ñaanal sama bopp nag, di ko ñaanal ñëpp nag, soxna yi fi teew ñëpp nag. Sant rek, alhamdulilah.
Lan ngay tàggatoo nag? Xam naa mel na ni soxna yi ak taxawaay yi ñu am, surtout nag waa Maam Jaara yi, ban yóbbante nga am pour jox leen?
Sant Yàlla rek, lii ñu fi sëñ bi bàyyi. Te suñu waajur ñoo ko doon jiite. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko yore fi mu ne. Ñu def fi loo xam ni suñuy njaboot bu ñëwee duñ ne cam.
Macha Allah.
Ñu tegu lépp ci yoon. Ndax suñuy waajur dañ ko teg ci yoon. Ñun buñ ci jotee ba jaar fa ñu jaaro, kon nag war nañ koo gën a defaraat, war nañ koo gën a téye bu baax a baax. Ba ku fi ñëwit doone ñii ñoo ko yàq.
Macha Allah.
Day continuer rek di dem.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ci ñoo ngi ci yoon boobu. Ndax ñaami nekk na dëkk boo xam ñun ñëpp benn la. Te bu ñu wootee ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw. Ñi xale yi nag, man meeg ñëpp, ñëpp a ngi liggéey. Te bu ñu wootee, sëñ bi wootee, kenn ku ne tëj nga sa place ñëw wuy si. Ñu liggéey liggéey ba mu rafet. Te comme sëñ bi daa woote, te loolu moo ñu fi bàyyi. Ndax fu ku waay jaaxle, boo ko wooyee mu ñëw taxaw. Kon yaakaar naa ni moom bu wootee kenn waruñu cee ëppale. Di ko ñaax sama bopp, di ko ñaax sama morom ñëpp nag.
Macha Allah.
Sant.
Jërëjëf soxna Fatma Gueye, mu nekkoon sunu invité fii ci plateau spécial massification Touba ca kanam Niamey di Niger. Ñu jaajëfal nag bu baax a baax bokk yi ànd ak ñun doon ñu seetaan ci seen plateau, waaye itam jaajëfal délégation spéciale bi nga xam moo bàyyi ko fi nga xam ne moom mooy Touba, ñëw fi nga xam ne mooy Niamey. Ñu ndokkeel nag baax a baax technicien bi nga xam ne moo ne ci wàllu régie bi, muy Serigne Mor Fassa. Ki nekkoon ci kàddu nag nekkoon seen mbokk talibé Mbaye Tine Touba Gambie pour l'équipe communication mobile Touba ca kanam depuis Niger. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag yemook jeudi 11 décembre 2025, ñu ngi fii ci Touba Niamey ci Niger ngir lan ànd ak délégation spéciale bu Touba ca kanam bi nga xam ne mi ngi amal tukki nemmiku ci continent bu Afrique. Tey nag ñu fas yéene dalal waa Touba ca kanam bu Niger ci plateau boo xam ne plateau massification la. Ki ñu war a dal nag doon soxna Fatou Gueye. Ñu fas yéene ànd ak moom bëgg fàllu, moom mel na ni ku ko gis rek xam ne waaye Serigne Fallou Galas la bàyyi mbenn. Soxna Fatou, ginnaaw bu la ziyaare, ndokkeel la. Tey yëg nañu ne am na délégation bàyyi ko fi nga xam ne moom mooy Touba.
Ki ko jiite mooy sëñ Cheikhouna Lo. Bu ne sëñ Cheikhouna Lo, soxna Musli, sëñ Abdoulaye Mbacke, waaye itam Khadimu Rasul. Ak kan? Sëñ Khadim Thian, président relation extérieure. Waaye ak kan nag? Sëñ Mor Fassa, di adjoint coordonnateur Touba ca kanam bu Côte d'Ivoire, waaye itam doon trésorier bi, waaye itam nekk deuxième adjoint bu Afrique, ak président sous commission massification bu diaspora bi, Mbayteen Touba Gambie. Ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu bis bu am solo boobu. Ginnaaw bu gan ñi egsee, bu ñu la nuyoo dalal la, lan nga yëg ak lan nga wax mbokk taal bi, soxna Fatou Gueye bëgg Fàllu?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Xanaa du kontaan rek, macha Allah. Bég nañ lool. Ndax lii moom musuñu koo am. Macha Allah, bañ ko yëgee tamit kontaan ndong lañ ci am. Di leen ziar bu baax, di leen dalal bu baax. Macha Allah.
Ginnaaw bu loolu amee nag, mbokk yi ñëw nañu, ñu ngi waajal bis bu am solo bu dimanche. Fas yéene daje ak mboolem waa Touba ci kanam. Yéen ngeen bokk ci soxna Jaara yi, dégg nañ soxna Fatma Gueye mu wax kàddu yu am solo yoo xam ne moo fi nekkal présidente bi di vice présidente bi. Waajtaayu dimanche bi, lan nga wax mbokku taalibe bi ak soxna yi ñu war a teew ci jotaay boobu?
Di leen soññee rek nañ ñëw. Ndax lii initiative bu rafet la. Macha Allah, ndax lii man mosuma koo gis. Pour la première fois fii lañ juddoo nag. Fii lañ yaroo. Daanañ ko dégg nag, waaye léegi bii moom, vraiment dañ cee kontaan trop. Ndax dina ñaax nit ñi. Ba suñu jëwriñ bi dina woo ñëpp. Dinañ ñëw, dinañ teew, jigéen ñi tamit dinañ teew. Bu soobu Yàlla ñëpp dinañ fa teew te dinañ déglu li ñuy wax tamit. Waaw.
Soxna Fatou Gueye bëgg Fàllu, ginnaaw bu la ziyaare ndokkeel la, ni ma ko waxee mbokk yi sànq rek, dañu soxla woon 2 millions de murid. Doomi sëñ Fàllu muy sëñ Abib moom moo ko laajte. Ñu ne buñ ko amee dinañ am 2 milliards par mois. Année bi day nekk 24 milliards. Su boobaa projet bu ñu ko dugal fii ba 10 ans, 15 ans, Touba dina mel ni Makka ak Madina. Fi mu nekk def nañu 8 ans, 8% la ñu am. 92% yi, lan nga leen di laabiré ngir ñu mën a tab ci liggéey boobu?
Di leen ñaax rek. Li sa soxna Fatma wax ak soxna Fatou wax. Di ñaax nit ñi xam ne lii avancement la. Macha Allah, ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Te monde bi, initiative bii ngeen def dina soññ nit ñi, dinañ xam ni seen taxawaay du fo. Yéen a ngi xëcc nit ñi, xëcc kii, surtout man li ma gën a neex, binationaux yi sax buñ ko déggee, dinañ gën a ñaax xam ni Sëñ Touba, kan mooy Sëñ Touba. Sëñ Touba di Sénégal kese. Nigériens yi sax ay yenn saa yi da lay laaj naan kan mooy Sëñ Touba. Yow sa bopp doo xam looy wax. Mais lii initiative bu baax la. Te dama maa ngi ñaan tamit, boole ñu ko mënalee. Koo xam ne day ñëw ñaame. Benn sëriñ boo xam ne day ñëw ñaame, di ñuy wax ci affaire yi Sëriñ Touba, ci xasida yi, ci di jàngal suñuy doom. Ak binationaux yoo xam ne am na ñoo xam ne seen jabar waa réew mi la. Lu bari xamuñu ko.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñuy leeralee lu bari, dina am na ñoo xam ne xëy na ouverture leen bëgg, mën a dugg ci l'islam bi, mën a dugg ci affaire Serigne Touba Mouride bi. Loolu tamit bëgg nañ ko loolu. Maanaam suñuy doom yi ma ne xam lan mooy Serigne Touba, kan mooy Serigne Touba ak lan mooy xasida yi, lan lay firi. Ak yooyu tamit bëgg nañ ko trop.
Macha Allah.
Waaw.
Soxna Fat Gueye, ginnaaw loolu jàllee, lan ngay tàggatoo? Mel na ni xam naa ne duñ la teelu yàgg ndax Bëgg Fallum daa gaaw a daanu.
Waaw, di ziar. Waaw, te olof bi nag moo xaw a difficile.
Mais baax na.
Waaye ñoo ngi leen di ziar bu baax, kontaan bu baax, macha Allah. Lof cat.
Jërëjëf soxna Fatou Gueye. Xam naa kon mel na ni rais Serigne Cheikhouna Lo, dégg nga message bi mu lancé, ne ñoom soxla nañu kilifa borom yi xam-xam yoo xam ne dañuy jàngal seen njaboot diine, waaye itam xamal leen kan mooy Cheikhul Khadim. Ndax sëriñ bi nag ku ne xam na ne teeloon na jóg jublu woon ci jàng, tey rawatina ndaw ñi ak mag ñi. Fokk lu man baadara waxta chixari ilal xuda istara waxtal kibari. Waaye bi ñu demee ba am ñu mel ni man nga xam ne dem nañ ba nekk ay mag te la leen waroon ci njàng defuñu ko woon, Sëñ Tuubaa ubbi beneen fenêtre muy li nga xam ne mooy man tadaraka la si xat fata min na laxaa wa amaral aw xaata bi tawbati nasoy wala iqbali ila ilahi fasa bil kamali. Kon mbokk yi, li leen seen équipe communication mobile indiloon fii ci Touba Niamey, muy plateau massification bu Touba ca kanam. Ci régie bi ñu àndoon ak Mor Fassa, ci kaddu gi Mbayteen Touba Gambie. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan As-Samadiyya TV, Bichri TV, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online. Tey nag yemook jeudi 11 décembre 2025, ñu ngi fii ci Touba Niamey di réew mi nga xam ne mooy Niger, ànd ak délégation spéciale bi nga xam ne dañu am tournée bu ñuy amal ci dëkki Afrique yi, tàmbalee ko fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, jaar Burkina Faso, tey nag ñu ngi fi xam ne mooy Niger. Ñu fas yéene nag ànd ak sunu invité ci plateau spécial massification Touba ci kanam Niger. Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Fat Diop.
Soxna Fat Diop, ginnaaw bu ñu la siyaaree, ndokkeel la, jaajëfal la. Tey ñu ngi lay dalal ci sunu plateau spécial bi. Bëggoon leen laaj rek, ginnaaw boo nuyoo ak askan ba noppi, délégation bi bàyyi ko Touba ñëw fekk si leen ngir ànd ak yéen ci liggéey bu rëy mi nga xam ne mooy Touba ci kanam.
Nan ngeen ko yëgee ak it fan ngeen toll ci waajtaayu liggéey boobu?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax dal leen ak jàmm fii ci Niger. Di nuyu kilifa yi ngeen àndal, muy communauté bi ñëw ñëpp, waa Touba ci kanam. Ñëw ñaame tey fii fekk si ñu. Ñu am ci mbégte ak contentement. Suñu xol sedd ci torop. Tey mi ngi mel ni xalif général lañ jàkkaarloo. Suñu xol dafa sedd. Ndax mën nañ ne lii raar na fi. Te acte bi ngeen def ñëw ñaame fekk suñu, luy ñaaxaat taalibe yi lay doon, rawatina ndaw ñi. Parce que dañoo soxla toog ba mu yàgg, li ñuy liggéey ak li ñuy jëfe, di laaj Touba ca kanam. Laaj xaalis neexul. Rawatina ñun ñëpp ñu daje fi di wut si. Ñii da nga leen di laaj ngir bëgg leen a dimbali. Ndax yoonu Serigne Touba moom jëf jël la.
Dëgg la de.
Jëf jël la. Te lépp lu ci waay di joxe, bul xeeb dërëm. Sama maam daf ma daan wax naan loo fekk ñu di ko woote ci yoonu Serigne Touba, fexeel ba saw ñaq dem ci.
Macha Allah.
Même bu dee tëriñ, même bu dee dërëm, fexeel ba sa ñaq dem. Ndax ñaq du réer borom.
Dëgg la.
Te ñun ngeen di dimbali. Dimbali gi ngeen ñu dimbale mooy sori nañ, ñoo ngi ci àll bi. Am na ci ñoo xam ne Yàlla dimbali ne leen, seenum xel màcc na ci xam ne fii nga nekk di fi liggéey, loo fi jëf ëllëg danga ko fay fekk.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xamante ne dese naa leer ci seen bopp. Mais kilifa yu mel nii buñ dee déplacé wu di ñëw di ñu fekk si, day ñaaxaat te day yombalal liggéey bi. Ñu am ci contentement bu wér. Ndax Touba ca kanam tàmbali ba doon na fi dox bu wér. Bu groupe bi ñun bokkoon nañ ci. Soxna Fatma, soxna Aji Jong ak man mii. Mamor Ndiom nekk fi daan ànd ak Mamor Séeréer. Ndaje mu mësaana am ñu ñëw ba ñun jigéen ñi. Suñuy ndaje dañ ñu daan jox bloc, bu ñu jaayee ba mu jeex, ñu delloo leen, ñu jox ñu beneen bloc.
Macha Allah.
Waaye nag demoon nañ ba daanaka mbir yi demeetul woon ni mu waroon a demee. Ndax ni dëkk bi demee woon, jafe-jafe yi fi amoon, ñu bari wàññeeku.
Dëgg la.
Mais nii ngeen def nii ñëw fi tey, dañoo ñaaxaat ñu gën a taqaat sunu laxasaay, gën a doon rek ay murit, doon ay Baay Faal ci yoonu Serigne Touba bi. Fas yéene koo jëfe.
Soxna si, mbaa xam nga ne délégation spéciale bi jóg du limu koppar yi ñu war a verser, muy xaalis bu bari moo ñu tax a jóg. Déedéet. Waaye pas-pasu liggéeyal Serigne Touba, xëy tëj seen place, yendoo dox ba ngoon jot. Loolu borom Touba rek moo ko mën a fay.
Dëgg la.
Te Serigne Touba ñëw nañ ci gànnaar. Kenn ki indi 1000, kenn ki indi dërëm. Mu ne 1000 bii dërëm bi lay seere si. Ndax pas-pas bi ak yéen ji moom solo. Loolu moo tax nag ñu jàpp ne Niger ci liggéey bi la bokk.
Dëgg la.
Ak lu mën di xew, war na ñëw fekk si leen, ba ngeen xam ne ci ngeen bokk. Te it fi ngeen nekk yëg na ni yéen ci liggéey bi.
Dëgg la.
Ginnaaw bu loolu amee nag, ñu ngi waajal bis bu am solo. Tey ci guddi àjjuma gi, fas nañ yéene seeti mbokk taalibe yi. Waaye tam nag dimanche incha Allah mooy bis bu mag bi nga xam ne ci lañ fas yéene daje. Lan ngay wax soxna yi ak mbokk taalibe ci bis boobu?
Waa, di wax rek, di jaajëfalit sunu kilifa yi fi nekk. Ñi nga xamante ne ñun bi ñu ñëwee fi lañ leen fekk. Danoo ñëwoon fekk fi suñu papa yu baax ak suñu yaay yu baax. Ku ci mel ni Alaaji Daam Jóob, jiitu ji na. Alaaji Badara Gueye, papa ma Issa Diop. Ñoom ñëpp ñu fekkoon leen fi. Sunu yaay yi tamit doonoon jigéen ñi jàmbaar. Daayira Soxna Jaare bi ñoo ko sasoon. Te genn wàll gépp wuy ji nañ. Ñuy ñaan yàlla na leen Yàlla xaare àjjanay firdaws.
Amiin, amiin.
Fañ nekk yàlla na leen gënal fii nu jóge.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wax dëgg Yàlla, li soxna Fatma wax, Pastef gi sunu yaay yi amoon, ba ñëw ñu fekk ñu jëndal ñu këru Serigne Touba. Bu njëkk dañ daan luye. Mais sunu kilifa yooyu liggéey nañ ba jëndal ñu kër Sëñ Touba. Kon ñun ndaw ñi fi nekkit war nañoo am Pastef gu doy ni ñun itam bàyyi fa sunu empreinte pour ëllëg ñeneen ñiy ñëw. Te loolu li koy waral mooy ci lii. Wax fa dëgg Yàlla, kër Serigne Touba, lépp lu xew Touba, muy wàcce kaamil, muy màggalu sëñ Abdoulaat, muy màggalu sëñ Fàllu, màggal gu mënti doon, dañ koy jëmmal ca kër sëñ bi.
Macha Allah.
Daje fa, wàcce fa kaamil, dajalante fa, def ay bernde, def ay xéewal. Màggal yépp, rawatina màggalu Daaru Xuddoos.
Macha Allah.
Daayira wilaaya baa ngi fi.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Taalibe yépp ñi ngi fi. Waa kër sëñ Fàllu yaa ngi fi, kenn ku ne am nga fi sëb sëriñ. Ba ci waa Daaru Salaam. Te bis bu jot da ngay gis taalibe yi volonté wu takk seen diggu, jaayante ko ba jëmmal bis boobu, def liñ ci war a def. Ñu di leen wax ne lii ngeen def tey, déplacé wu ñëw nii, dañuy gën a ñaax te day tax kenn ku ne gën a takkaat sa laxasaay. Di leen wax ne ñoom ñëpp dimanche, bu soobee Yàlla, bu kenn manqué. Te gëm naa ni kenn du manqué.
Incha Allah.
Ndax ay taalibe fi nekk, Ay jullite fi nekk, ñu bëgg Serigne Touba fi nekk. Serigne Touba jaral leen lu ne nag. Te kuñ ci woo, bu soobee Yàlla, bu bis baa dinañ ñëw. Di leen ñaaxit ci liggéey Touba ca kanam gi. Ndax seen taxawaay, am na lu ma ci gis man bi ma màggalee Touba.
Macha Allah, muy lan?
Inondation yi.
Dëgg la.
Sama yaay ngi ci ginnaaw kër sëñ Abdou Khadir. Màggalu Touba màggalewul këram.
Ndeysaan.
Coupure ndox yi. Camion Touba ca kanam yi dañuy wër.
Ah kay.
Fu ci nekk ku manqué ndox, ñu indil la ndox. Ba man bi ma demee, gaaw maa dem ba ne suba la màggal laa dem. Waaye bu ma duggee génn, camion daa ñëw taxaw. Suba buñ xëyee, camion yi ñëw taxaw. Yéen a nga ci assainissement ba, yéen a ngi ci lépp. Di leen wax nag waaw góor.
Ndeysaan.
Te yàlla na Yàlla mottali. Ba yéene biñ ci am ñun ñëpp, Yàlla mottali ko.
Amiin.
Waaye seen liggéey ca Touba, la ngeen fay jëfe, ñun de ñu ngi koy gis.
Macha Allah.
Ndax dina metti toll foo xamante ne sa kër fees dell, inondé, mbedd yi inondé. Touba ca kanam suba ba xaaju guddi mu nga fa. Takk seen ndigg di liggéey. Xam ne yéen ñi lañ gis, mais gis nañ it liggéey bu rafet bi ngeen di def ci màggal yi, ci lépp taxawaay yi ngeen ci am. Di leen ci jaajëfal, di leen wax yàlla na leen Yàlla mi am fay, yàlla na leen fay.
Amiin.
Yàlla mi mën a fay, muy borom Touba, yàlla nañu fayal boppam.
Amiin barke borom Touba.
Waaw, di ñaaxaan ñëpp rek.
Ba tey rek, pour ñu mën a waajal yëkkati jotaay bi, 100 murit yoo jël, juróom-ñett yi ñooy joxe 1000 francs. Des na 92. Loo leen di laabire ñoom it ñu njëkkante nag tàbbi ci liggéey ba ñu mën a daal di am 2 millions de murit, soxna si?
Waa, di leen wax rek, nañ gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu gi mooy bu ñu amee kilifa yu mel ni yéen, ngeen wàcc seeni kër, wàcc seen yëpp, takk seen ndigg, dugg àll bi, di topp nag tànk Serigne Touba ya fa mu jaaroon, ngeen di fa jaar. Ñu xam ne rek am na lu ca ne.
Ndeysaan.
Li ci ne mooy mënuñoo dem Xelkom, mënuñoo dem feneen ndax ñoo ngi fii. Waaye am na lu ñu mën a liggéey loo xam ne dana ko jot.
Macha Allah.
Di sant tamit sëñ Moustapha Abbas, mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak xalif général.
Macha Allah.
Suñuy addiya, sëñ Moustapha Abbas moo koy yóbbu.
Macha Allah.
Maam Jaara gi, sëñ Moustapha Abbas moo koy yóbbu.
Macha Allah.
Di ko sant, di ko gërëm. Fii la nekkoon ci ñun, jànge université saay bi, te boobu ba léegi bàyyiwuñu.
Macha Allah.
Moom moo dox suñu diggante xalifa bi.
Macha Allah.
Màggalu Tuuba, suñu kees day dem, lépp day def. Waaye nag di leen ñaaxaat, di leen gën a góorgóorlu. Sëriñ Tuuba tànki anam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Jëf jël la. Kon nag na ñëpp jëf te jël.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, jëf jël la, moom la soxna si daaneele kàddoom. Ñu ziar bu baax a baax, ndokkeel waa Touba Niamey, jaajëfal leen. Mu nekkoon seen plateau spécial massification Touba ca kanam Niamey. Ñu war a amal nag bis bu am solo tey ci guddi àjjuma gi, incha Allah. Délégation bi dinañ fekki mbooloo mi, waaye incha Allah dimanche nag mooy bis bu mag bi. Kon ñu ngi lancé appel mboolem koo xam ne yaa ngi Niger, yaa ngi fi nga xam ne mooy Niamey, rendez-vous dimanche la, incha Allah. Lii lañ leen indiloon. Ki nekkoon ci technique bi mooy Serigne Mor Fassa, ci kàddu gi Mbaytan Touba Gambie pour l'équipe communication mobile Touba ca kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk yi, ñu waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen tournée internationale Touba ca kanam massification diaspora ci continent bu Afrique. Tey ñu nekk nag fi nga xam ne mooy Touba Niger. Ci Niger ñu nekk fi nga xam ne mooy Niamey. Ci biir Niamey ñu nekk ci quartier bi nga xam ne moom mooy deuxième arrondissement. Mbokk yi, tey nag nekkoon journée massification Touba ci kanam diaspora. Ci jotaay bi kilifa yi daje ñoom ñëpp maase, ginnaaw bu ñu santee, gërëm, ndokkeel jàmbaari Cheikhul Khadim muy Serigne Mame Mor ñoom 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ba 2025, mu def ci liggéey bi lu mucc ayib, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Taxawaayam ak xalaatam ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax mention spéciale. Mais bi ñu ñëwee bërki dem, mu woo ma, xamam ne ma liggéey bi leen rek laay teewoo, dox gi moo ma gënal te mënumaa nekk fépp. Kon lépp lu ngeen waxtaanee ba jàpp ne bu ngeen ko defee liggéey bi yëpp dana mën a dox, ànd naa ci, d'accord naa ci, maa ngi ci biir, jëru ngeen may woo. Lii la ma wax bërki dem. Kon tey bi ñu dajee fii, ñu ngi félicité Mame Mor ñoom ci liggéey bu rëy bi, taxawaay bu am solo boobu. Waaye tam ñu ngi encouragé ak a ñaanal ki nga xam ne tey kilifa yëpp maas nañu d'accord tënk tànn ko muy coordonnateur général Touba ca kanam lii di Niger, muy Serigne Modou Tine. Sëñ Modou, ginnaaw boo xamee ne ziar nañ la, ndokkeel la, jaajëfal la ci bi ñëwee la, gis nañ yitte ji. Mais tey bi kilifa yëpp dajee maase jël kàddu gi tënk lépp ne yow lañ tànn ngay seen coordonnateur général jiite liggéey bi, lan nga yëg ak lan nga wax mbokku taalibe bi ak kilifa yooyu, yan kàddu nga leen delloo, sëñ Modou Tine?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ziar délégation Touba ci kanam bi jóge Sénégal ñëw fii fekk si kilifa yu baax yi fi nekk, muy suñu jëwrin Baye Mourtala Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira Kër Sëñ Touba gi ak mboolem membre yi mu ko àndal.
Di santaat Yàlla bu baax, di wax ne rek liggéey bi Touba ci kanam liggéey bi continuité la, ndaxte depuis 2017 ñu ngi ci liggéey bi. Entre temps Mamour mi fi nekkoon am ay yitte yeneen yoo xam ne fàgg na ko moom jóge ci réew mi fii di Niger. Kon bu ñu jëlee joxaat ñu liggéey bi Touba ci kanam, dañuy xam ne sas la boo xam ne doole nañ ko ci sas bi nga xam ne Mamour sasoon na ma ko. Kon liñ ciy wax rek suñu mbayteen, buñ ñu ko joxee, dañuy yëg ni rek am na beneen sas boo xam ne dolliwaat nañ ko ci sas bi nga xam ne Mamour sasoon nañu ko. Te incha Allahu rabbi ñu fas yéene koo yennu ci anam goo xam ne dinañ fexe góorgóorlu bu liggéey bi fam nekkoon mu jóge fa gën a jëm ci kanam. Kon ba tax na mbir mi liggéey la boo xam ne jafewut lool. Comme ni ngeen ko defee tey, tey dañoo far rek président bi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam. Mais incha Allahu rabbi buñ demee ba dimanche bii di ñëw, nañu woote assemblée générale, tënk bureau bi, defe ko noo xam ne dina gën a yaatu. Di sant bu baax Mamour bi nga xam ne moo ko jiite woon aussi. Liggéey na ci liggéey bu am solo, def ci bilan bu mucc ayib. Waaye diggante bi mu jóge woon fii, entre temps man bi nga xam ne maa teewoon intérim bi, parce que liggéey Touba ci kanam day liggéey boo xam ne dañ ko moderniser. Dafa méngoog jamono. Ndaxte kenn nit rek mënu koo jàppan, mënu koo liggéey.
Dëgg la.
Bi Mamour jógee fii, man kese ma des fii. Dama arrêté woon njaayum carte yi. Maanaam kenn moo doon jaay bloc, muy Baye Gora Diop.
Baye Gora, ñu ngi koy ziar.
Ndax li ko waraloon, mbirum Touba ci kanam dafa nekk loo xam ne lépp dañ koo Dañ koo organisé.
organisé.
Loolu moo taxoon ma arrêté woon njaayum carte yi. Waaye jëwriñ Baye Moutala tegoon ma pression ba ma commandé woon lu tolloog 50 cartes. Mën naa ne 50 cartes yooyu, incha Allahu rabi, sama liggéey foofu lay tàmbalee.
Incha Allah.
Ni ko jëwriñ si Xaadim waxee léegi, bilan bi ni mu ko tegee noonu, noonu la demee. Li ko waral nag mooy arrêté woon nañ njaayum carte yi. Mais incha Allahu rabi, ni nga xam ne Touba ci kanam ñëw nañ fi, bu soobee Yàlla dinañ weerlaat liggéey bi, fal bureau boo xam ne dina saytu liggéey bi ba mu gën a mucc ayib.
Macha Allah. Sëñ Motine, loolu am na solo. Léegi nag mel na ni Touba ci kanam jox nañ la responsabilité. Xam nga ne continent bi Afrique la, sëñ Mourad Seck moom moo ko jiite. Ki ko fi représenté tey mooy sëñ Mor Fassa, tey moom mooy kilifa ak li nga xam ne mooy Afrique. Sëñ Xaarim Thian, président relation extérieure, sëriñ Cheikhouna mi fi teewal kilifa yi. Man ma tel massification officiellement ñu validé loolu ngir fas yéene ànd ak yow liggéey boobu. Ban yëg-yëg nga am ak it bokkutaay bi nga xam ne ñoom nga war a àndal liggéey bi? Comme ni nga ko waxee, incha Allah dimanche da ngeen yaatal bureau bi, mais lan ngeen fas yéene bis bii nga xam ne amal nañ ko tey muy journée massification, suñ ci bàyyi ko versement yi ñëw, lan ngeen bëgg mu demee?
Incha Allah, jërëjëf si mbaytin. Comme niñ ko xamee rek, liggéey Touba ci kanam du loo xam ne dañ lay jox xaalis nga téye ko 2 weer wala 3 weer. Bu fekkee ne benn weer la sax, bu fekkee 10 000 francs nga jaay, versé ko, ñu mentionné ko ci Touba ci kanam direction ba, wax ne ñaame versé na 10 000 francs. Ndax liggéey bi, lu ci am solo rek mooy yéene gi nga xam ne taalibe yi am nañ ko, ñu ko ciy fesal. Li ci ëpp solo mooy mbir mi nga teg ko ci yoon. Reçu yi boo xasee ba jël ko, mentionné montant de reçu bi nga jot, nga mentionné montant bi boo ko jaayee ñaata lay toll. Weer wu ci nekk nga versé li nga xam ne moom nga jaay. Touba ci kanam du loo xam ne dañuy naan da ngay téye bu at mi jeex wala da ngay téye bu 2 weer, 3 weer, ndax chaque weer dañuy def bilan.
Macha Allah.
Léegi li waral nag chaque weer ñu boole ci bilan bi, ndax bul xool ne Italie versé nañ 10 millions, versé nañ 100 millions, ñaame versé na 10 000 francs. De toute façon li nga xam ne moom ko collecté ci weer bi, da nga koy daal di versé.
Macha Allah.
Incha Allahu rabi, liggéey bi nii ñu ko teg sama loxo, bu soobee Yàlla mois de janvier bi di ñëw nañ tàmbali suñu versement.
Incha Allah.
Te tant que le fait que ma nekk ci bureau bi, parce que nañ yéene chaque weer lépp lu ñu collecté, mu néew mu bëri, nañ ko dugal membre yi nga xam ne aussi ñoo jàpp ci collecté bi. Boo ko defee ñu xam ne kat waa Touba Niger lii lañ dugal, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ Modou, ginnaaw bu loolu jàllee, laaj yi mat na. Ndax am na loo bëggoon a wax te laaj ma la ko, ak yan kàddu ngay tënkee li nga xam ne mooy jotaay bi?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine, li ma ci dolliwaat rek mooy Touba ci kanam fii ci Niger, damaa bëgg ñu doxalee ko comme ni Touba ci kanam di doxee Sénégal ci wàllu bureau bi. Ndax yaakaar naa ne du woon loo xam ne nit ki dañ la fiy fal rek nga toog fii ba durant. Je pense que Touba ci kanam bureau bi dañ koy renouveler chaque 2 ans, su ma juumut. Bu fekkee du noonu nga gàgganti
ma. Bu dee bu mag ba 3 ans la, 3 at la ñuy def.
Waaw, Léegi bu nekk ci direction réew yi nag, xamaguma exact ci mandat bi ci ñaata.
mandat bi 3 ans la. Mun nay méngoo mandat boobu.
Voilà, mu ngoog. Kon même bu fekkee dañuy nommé waat ki nga xam ne moo jiitu woon ci bureau bi, lay gan mooy Bu mandat bi jeexee, ñu folli kooku, folli keneen. Bu fekkee mbooloo mi dafa wóoluwaat ne moom kat moom moo fi nekk, ñu renouvelé waat ko, xam ne moom moo fi nekkaat.
Macha Allah.
Yaakaar naa loolu rek laa ci amoon lu ma ciy dolli.
Tubaarkalla.
Ñu xam ne liggéey bi aussi du Mottine lañ fal rek, moom moo war a doxal liggéey bi. Liggéey bi liggéey bi équipe la.
Macha Allah.
Comme ni ngeen ko leerale fii, liggéey yu am solo ñu ngi koy liggéey, ñu ngi koy liggéey Touba. Loolu war na mën a tax kenn ku ci nekk def ci sa yitte.
Macha Allah.
Ndax liggéey bu am am solo lay liggéey Touba. Xëjul ci jotaay bi comme ni ko waxee. Am na ci yoo xam ne boo tapee Touba ci kanam, réalisation yi nga xam ne ñu ngi ko fay def, di nga gis kat anam gi nga xam ne ñu ngi koy liggéey Touba.
Macha Allah.
Kon di la jaajëfal bu baax. Di sant mbooloo mi ñëpp. Di woo ñëpp waa Ñaame ñu ñëw jàpp si liggéey bi. Ba chaque weer ñu yëg ne kat Ñaame bi fi délégation bi ñëwee, am na changement.
Macha Allah.
Jërëjëf suñu mbokk.
Jërëjëf Serigne Moutine, jërëjëf équipe bi ñu àndaloon. Ñu ngi sant bu baax di gërëm waa Touba Niamey ci njiitul Baye Mourtala Gueye ak ñi mu àndaloon ci liggéey bi, muy kër Serigne Touba gi, njiitul Serigne Ahmad Sène ak mboolem kuréelu durus gi. Waaye itam di jaajëfal soxna Fatma Gueye ak mboolem daayira Maam Diarra ñi mu àndal. Noonu la ñuy jaajëfal Serigne Moutine ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Lii nag ñu ndokkeel bu baax a baax délégation spéciale bi nga xam ne Serigne Mor Fassa moo ko jiite woon, doon jëwriñ ci diwaanu Afrique. Ñu sant bu baax, gërëm sëñ Mourad Seck mi nga xam ne initiative am la, programme am la, moo ko tënk, proposé ko relation extérieure, ñu validé ko, mu mandaté deuxième adjoint mu ñëw assurer intérim bi ba liggéey bi lépp, macha Allah. Ñu ndokkeel baax Serigne Khadim Thian en tant que responsable depuis projet bi commencé ba léegi, jaar ci diaspora bi, exécutif, comité directeur, ba ci Serigne Abibou, mu taxaw ba lépp yembu, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Mais ñu jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu, kilifa la, doon sëtu Serigne Touba. Amoon na yeneen mission yoo xam ne ay partenaires am yu bàyyi ko ci réewu arab yi ñëw waroon ko fekk si, mu waroon liggéey ak ñoom. Ñu ngi Sénégal fi mu nekk nii, mais lenn rek moo tax muy liggéeyal maam Cheikhul Khadim, fas yéene tur aw ñaxam, fexe sàkko liggéey ngërëmu Serigne Touba, moo tax mu battale leen, ànd ak ñun ci liggéey bi, dugg ci avion yi, wàcc, dugg ci oto yi, dugg ci taxi yi, fas yéene ànd ak ñun lu war a mat weer ak 8 fan ngir liggéeyal maam. Ñu ngi koy ndokkeel. Mais dañuy jaajëfal baax a baax Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Abdoulaye, tudd ngeen ko léegi. Liggéey fu mu rek ci Afrique rek mooma pas-pas, pësteef, dëggu, jaayante ak jox Sëñ Tuubaa boppam. Keroog ba ñu ñëwee dafa ne waa Côte d'Ivoire jaayante na ak ñoom, bis nekk tey Touba ci kanam Côte d'Ivoire dootuñu joxe 1000 francs, mais 2000 la ñuy joxe. Fii may wax ak yéen, kenn ku nekk ci waa Côte d'Ivoire ñu nekk Abidjan ñëpp ak ci biir territoire Côte d'Ivoire, ñaari reçu yu 1000 francs la ñuy dagg muy 2000, ndax moo ko jaayante ci ndigalu Sëñ Muntaxa, ci ndigalu Sëñ Abibu. Waaye ñun ndokkal baax Sëñ Abibu Mbàkke moom Sëñ Fàllu ci pas-pas bi, ci pësteef bi, jiitu gi, ànd ak ñëpp ci woyof, ci ànd ak ñëpp ci sutura ak teraanga, waaye itam du ñu yërëm, du ñu dimbale ban mën a ànd ak moom liggéey bi. Waaye nu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké njëkk loolu, ñaanal Alaaji Sëriñ Tàkko, ambassadeur Touba ca kanam, moom la ñu waroon àndal ñëw fii, mu am ngant nekk États-Unis. Serigne Abo Bousso, mention spéciale, mu ngi foofu ci South Africa di def liggéey bu am solo. Waaye sëñ Mut Seck kenn du moom, moom États-Unis ak Argentine moo tëjoo ci Touba ca kanam. Waaye nu jaajëfal baax a baax sëñ Moussa Mbacké moom sëñ Mansour, moom it Espagne, mu def fa liggéey bu am solo. Sëñ Mourtala Mbacké, sëñ Abdou Fatah def tournée Europe, Espagne, Portugal, France, Suisse, Belgique ba Italie. Waaye tamit ñu jaaf baax a baax sëñ Blaat Mbacké, sëñ Abou, fi mu nekk moo nekk Italie, di amal tournée bu am solo. Kon tournée internationale la ci quatre continents yi. États-Unis, sëñ Takko moo fa nekk. Afrique du Sud, ki fa nekk mooy sëñ Abou Bousso. Europe, ki nga xam ne mooy sëñ Blaat moo fa nekk. Tey beneen délégation bi nekk fii ci continent bu Afrique, précisément ñu nekkoon fii Touba Niger, ci Touba Niamey, ci deuxième arrondissement. Ngeen àndoon nag ak seen équipe communication mobile, bàyyi ko fi nga xam ne mooy Touba ca kanam ci wàllu régie bi ak technique bi. Ñu ànd ceeg l'infatigable Serigne Mor Mbaye Cissé, Serigne Mor Fassa di borom léppay baax. Ci wàllu kaddu gi nag, ngeen àndoon ci ak seen mbokk taalibe Alaaji Mbay Tan Touba Gambi ci kaddu gi. Nu ñaanal ñëpp jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy Niamey ci Niger, ci deuxième arrondissement. Tey nag ñu taxaw ak Baye Ly, Baye Mohamed Ly.
Waaw.
Doon la laaj, gannaaw bu la ziyaare, ndokkee la fii ci digg dëkk bi, ngeen am fi kër Serigne Touba gu toll nii. Tey suñ bëggoon xam lan mooy taarixu, nan ngeen def ba am kër Serigne Touba gi ak balaa ngeen koy am, nan ngeen naan dajee fii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu sëñ bi ki fi teewal sëñ Seydi Mokhtar. Di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Parce que man maa yore woon biir kër gi. Maanaam kër gi daan nañ ko commencé mooy ay carte membre lañ daan def. Carte moo xam ne nag moom chaque mois day fay. Après man maa doon wër aussi pour récupérer xaalis bi ñu war a fay chaque fin de mois. Boobu jamono ñun ñu fi daan jàng xasaayit ëpp nañ, àgg nañ 50 personnes bu ñu defee kuréel. Mais Dañ ne woon képp koo xam ne yaay jàng xasaayid, da ngay jàng xasaayid ci kuréel gi bokk, 1000 francs ngay joxe par mois. Carte aussi 1000 francs la. Mais bépp membre bu nekk daayira, 500 500 lañu koy laaj. Waaw, chaque mois borom joxe 500. Mais képp kuy jàng xasaayid, 1000 francs ngay joxe.
1000 francs ngay joxe.
1000 francs ngay joxe, waaw.
Jamono boobu yéen ñi yéen fi nekkoon, wala am na ay kilifa yu ngeen fi nekkoon yoo xam ne ñibbi nañ Sénégal wala wàcc nañ liggéey, wala yéen yéen fi nekkoon boobu?
Yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin.
Am nañu bokk nag ñun liggéey bi te jiituñu. Yàlla Sëñ Tuubaa seeru.
Mën nañ ci ràññee ñaan ci ñooñu?
Ràññee Alaaji Badara Guèye, muy papi Sëñ Fallu mi taxaw.
Macha Allah.
Ak ñoom Maam Thierno Guèye. Ak Alaaji Dame Guèye mi Dame Diop, astafurlah, mi nga xam ne moom moo doon porte parole daayira. Ba sakkan nañ fi lool quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah. Après ñun ñi nga xam ne aussi ñun ñoo nekkoon di lijjanti mbiri kër gi. Daanaka ñun ñii donc ñun ñoo fi des. Xale ñu bëri jàll nañ. Ñu bëri aussi rentré nañ Sénégal. Waaw, suñu bëri nañ fi lool quoi. Incha Allah.
Léegi bàyyi lii, bi ngeen fi nekkee amagu leen woon kër Sëñ Touba, ngeen daan daje, nan ngeen naan def mën daje balaa ngeen am seen kër Sëñ Touba bi moom?
Boobu am na kër gu nekkoon fii Soni. Foofu lañ fekk mag ñi ñuy luye. Waaw, foofu lañ fekkoon mag ñi ñuy luye. Après bi ñëwee, sans sa xalaat daal. Xam nga luy Sëñ Tuubaa moom, li ñu ko waxee la, amul tànki Gannaaw, tànk kanam la yor.
gannaaw. Dëgg la.
Dañ ne bariwuñ fi, mais dañuy commencé. Bu mën a sotti suñ kanam, ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Bu mën a sotti suñ kanam aussi, ñu sant Sëñ Tuubaa. Liggéey bu continuer la.
Macha Allah.
Léegi ñu wutal compte bancaire. Compte boobu compte bloqué la aussi quoi. Li tax ñu jël fa xaalis mooy mën nañ jënd pakk wala ñu mën a jënd kër. Loolu dong la.
Tarkalla.
Waaw, noonu daal.
Ba ni ngeen jëndee pàkk bi, def fi néeg yi, def fi mbaar mi, ba léegi ma kër Sëñ Tuubaa la boo xam ne jàkka jeeg lépp mi ngi dox fi mu nekk nii.
Xam nga kër gi daa nekkoon benn kër, moo kër Cheikh doomi Cheikh Ibrahima. Ñoo bokk jënd kër gi.
Macha Allah.
Moom mu jënd moo ci, ñun tamit jënd moo ci.
Macha Allah.
Waaw, ñu tabax suñu bos, moom itam mu tabax étage bi.
Seen diggante ak ñoom, yéen ak waa kër Baye Niass yi, ñi ngeen bokkal diine fi, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa am lu mu jàngale woon, daa wax ne ku la wax laa ilaaha illa, sëñ Cheikh naan ko léegi, def leen ko mbokk. Nan la seen diggante demee?
Ratax lool ko. Jullit rek morom ko. Xam nañ Sëñ Tuubaa, def nañ lu nekk pour ñu xam Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun kenn mënu koo xam.
Ndeysaan.
Ñun ñu ngeen ko jàngal sax mënuñ koo xam. Mais xamal nañ leen ci lu bëree bëri ba nga xam ne màggal ak gàmmoo lépp, bu màggal jotee, cheikh bi ci boppam, buñ jullee gee ba pare, moom mooy ànd ak délégation ñëw. Délégation bi nekk am ñu muy ànd ak, am na ñoo xam dañuy wax wolof comme ni ñu koy waxee ñun nii.
Macha Allah.
Waaw, léegi bu ñëwee siyaar, waxtaan ak ñun, xam nga jikkoy murid rek. Ñu dajale addiye ji ñu am ay sikke jox leen. Bu gàmmo jotee aussi c'est la même chose. Ñu dem siyaare, dañuy gàmmo comme ni ñuy gàmmo ñun.
Ndeysaan.
Oui, ñun tam dañuy gàmmo comme ni ñuy gàmmo.
Macha Allah.
Mais ñun gàmmo gi dañ ko def spécial pour ñoom quoi. Màggal ñoom ñoo ñuy siyaar si. Gàmmo ñu ñoo dem siyaar leen.
Macha Allah.
Waaw, yóbbul leen ay xewal ak lu nekk. Waaw.
Baye Mohamed, lii bu fekkoon ne am na loo bëggoon a wax te laajuma la ko, ak li ngay tàggatoo mbokk taalibe bi ak liggéey bi, rawatina Touba ci kanam ñëw fekk si leen tey ji, loo ñuy wax?
Waaw, xam naa sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw. Di sa leen néew nañ ci di leen ñaanal aussi quoi. Mais ñoo ngi leen ñaanal.
Ndeysaan.
Ñaan bu nga xam ne am na fu mu commencé, mais kenn xamul lu ci yem.
Macha Allah.
Di sakku ci yéen ñaan aussi bu baax a baax.
Incha Allah.
Ngeen ñaanal ñu.
Incha Allah.
Lépp lu ñu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ñu mën, bu fekkee 10 la, Sëñ Tuubaa dimbale ñu ba mu mat 100.
Incha Allah.
Parce que kër gi bi ñu koy commencé, ñu bari dañu waxoon ne téeméer téeméer, 1000 francs 1000 francs, neer si amee kër. Mais Sëñ Tuubaa daal amul morom.
Cey, Sëñ Tuubaa amul morom.
Waaw.
Jërëjëf, loolu la Baye Mohamed li wàccee kàddoom, Sëñ Tuubaa daal amul morom. Kon suñu première plateau après jotaay bi mooy sëñ Baye Mohamed li wax nañu taarixu barab bi. Mag ñi dañ naan daje di luye ngir def daayira, dem ba jàpp ne war nañu am kër Sëñ Tuubaa, donte ñoom buñ ko fekkewul, ñu jaayante woon ba am nañ kër Sëñ Tuubaa, tey fi lañ nekk. Xam naa dañuy wàcc foofu suñu kàddu, jël beneen élément incha Allah waa régie. Jërëjëf ba léegi rek yéen ñi ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew, waa Touba ca kanam ak partenaires yi mu àndal di def liggéey bu am solo, muy GMT, kuréel yi nga xam ne ñu liggéey Cheikhul Khadim ne ci biir Touba ak fu ñu mën a nekk, ak yeneen yi nga xam ne sax ñi ngi liggéey ci Touba ca kanam ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di ndokkeel. Tey ñu ngi fii ci Touba Niger, fii ci Niamey, fi nga xam ne mooy deuxième arrondissement.
Tey ñu ngi taxaw ak Baye Gora Diop. Baye Gora, yow fu muy ñëw ak yow mooy Touba ca kanam. Sëñ Mame Mor ñoom def na ci liggéey bu am solo. 2017 ba 2025, li man lépp def na ko. Yàlla dogal ab liggéeyam soppi mu dem beneen barab. Te wax wax ju rafet nag. Barki démb ci suba daf maa woo moom mu sëñ Mame Mor. Daa leen ko seddal. Ne ma sëñ Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma liggéey bi lenn képp mu ciy teel mooy mu dem ci kanam. Lépp lu ngeen waxtaanee bu dëppoo ci, bu leen ma woo, jaruma laaj, am naa ci maa ngi seen biir, ndax doog bi rek moom yitteel. Kon sëñ Mamor, kii ñu nommé tey coordonnateur muy sëñ Motin, jàppal ne sa xalaat ak sa yéene ak sa pas-pas, sa gis-gis la la fas yéene yeggale, ànd ko nag ak kilifa yi ak mag ñi, muy la am solo. Mais Baye Gora, damaa dégg ñu ne blog yi yow naka jekk fu la gis yaa ngi moom, yaa ngi yor blog yi. Lan moo la taqale ak Touba ci kanam ba liggéey bi nga mel ci ni ki mel, Baye Gora?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bi ñu sante suñ boroom, teg suñ ñaari waajur, sant Sëriñ Touba. Ah, Touba ca kanam bi, man daanaa jënd. Booba duma jaay carte. Sama benn xarit bu nekkoon Mawre moo daan jaay. Ñoo dend ay place. Yàlla atte moom it mu dem Sénégal. Bi mu demee Sénégal, ma toog lu yàgg, gisuma ku ma jaay si carte. Bi ma demee Sénégal ca màggal gëlay passé, ma del siwaat. Ma ne daal mu tin, damaa bëgg nga jox ma benn doll ma ja tàmbali jaay ci carte yi, ñaan sama borom mu defal ma ci ndam. Ci laa ko commencé.
Est-ce que
Bi ma ko commencé itam, ñu bari fu ma taxaw rek dinañ jënd.
Macha Allah.
Surtout sëñ Mbay mi. Moom mooy gën a sama client bu mag buñ ko doon am.
Ndeysaan.
Buñ doon wax client bu mag.
Sëñ Mbay, ñu ngi koy ziar.
Waaw, mooy sama client bu mag dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñëpp dañuy jënd. Sëñ Fallou ñoom ak sëñ Mourtala Guèye mi sunu jëwriñ. Moom day jënd. Ñëpp daal dañuy jënd. Waaw, ci loolu daal laa taxaw, ma xam ni lii Touba ca kanam bii dama cee war a taxaw man.
Macha Allah.
En tant que talibé. Ndax gisuma leneen beneen liggéey bu ma fi mën a liggéey bu ko faw xaw.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ma dugg ci.
Baye Gora, loolu leer na ci Touba ci kanam, waaye dama dégg ci jotaay bi nga ne yéen yéenay jàng kaamil bi, séddale ko ay jukki, te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa dafa fonkoon alxuraan.
Ak sa
Sànq nee nañ 1902 la tàmbali woon. Daara joo xam ne juróomi kaamil la ñuy jàng. Ba fi mu nekk dakku, yéen ngeen saxal kaamil di ko jàng fii ci suufu Niger. Lan moo tax ngeen def loolu, ak it lan ngeen di wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen àndal?
Waaw, kaamil bi biñ ko fi tàmbalee xaw naa yàgg. Am na ñu ko fi tàmbale woon. Ñu ci bari dañoo dem Sénégal.
Ndeysaan.
Bi ñu demee Sénégal, am na keneen ku ko jiite waatoon moom itam. Moom it mu bàyyi. Nekkatul ci groupe bi. Sëñ lay mii léegi moo ko jiite.
Ndeysaan, sëñ Mohamed.
Waaw, sëñ Mohamed lay. Moo fexe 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 ba ñi ko daan jàng ñëpp, ñu jël seeni numéro. Ñu commencé waat kaamil bi di ko jàng. Te xam ni njariñul sunu njariñ la.
Macha Allah.
Ñu koy jàng semaine bu ne. Kenn ku ne am na ñiy jël ay ñetti jukki, ñiy jël ñaari jukki. Moom mi juróomi jukki la jël.
Ndeysaan.
Semaine bu ne da koy jàng.
Macha Allah.
Waaw, man moom ñaari jukki rek laa yor.
Tubarkalla.
Ndax sama jot loolu la ma may.
Macha Allah.
Waaw.
Baye Diop, boo bëggoon tàggatoo mbaa nga am la bëggoon wax te laajuma la ko ci mbokk taalibe yi, sant leen, gërëm leen. Yan kàddu nga yëkkati?
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di dellu di soññ sama bopp, di soññ ñëpp. Ñu gën a pasteefu ci Touba ca kanam. Ndax xam ni te xam ni loolu moom ci la sunu njariñul tey ak ëllëg nekk. Ndax li ci sëñ Muntaxa wax, ku ne dégg na ko. Kon nag nan ko gën a jàpp, gën koo dooleel, gën a pasteefu rek.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nañ ko gën a jàpp, gën a booloo, gën a pësteefu la wàccee kàddoom. Loolu nekk suñu deuxième interview fi nga xam ne moom mooy deuxième arrondissement ci Touba Niamey ci Niger, nekkoon journée massification bu Touba ca kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Ba léegi rek mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ñun en direct, comme ni ma ko waxee woon, ak sunu partenaires yi nga xam ne dañu am partenariat ak Touba ca kanam, waaye tam ak waa GMT ak mboolem fu waay nekk rek yor média tey diviser information bu Touba ca kanam. Ñu ngi lay jaajëfal di ko ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci deuxième arrondissement ci Touba Niamey ci Niger, amaloon fi nag journée massification Touba ca kanam international diaspora bi. Tey nag ñu toll ci war a yëkkatiwaat jotaay bi. Maa ngi taxaw ak sunu jëwriñ di Baye Mourtala Gaye, doon jëwriñu kër Sëñ Touba gi. Baye Mourtala, dégg nañu ne mag ñi bu njëkk dañ daan def daayira di luye, dem ba am pas-pasu dañu ubbi compte ngir mën a am terrain ak fu ñu liggéeyal Sëñ Touba. Ñu ne même ñoom buñ ko fekkewul sax nañ ko wut. Mag ñooñu ngeen fexe ba am terrain bi. Dem nañ ba tey ba kër Sëñ Touba gi nekk fi, ñu fiy jullee, di fi màggalee, di fi gàmmoo. Tey ban yëg-yëg nga yëg ak lan nga nu mën a waxaat ci mag ñi nga xam ne yéen a àndoon liggéey bi, tey nga nekk la fi yore liggéey bi Sëñ Touba bi?
Waaw,
Sant Yàlla rek. Julli ci yoon rek, sant Seexal Xadim. Maanaam kër gi. Fi ñu nekkee ci fii ci Soni. Doon luye kër gi. Dañu faa nekk. Am ñeneen ñoo xay duñuy jullit luye ci bunt kër gi. Bu léeg-léeg day waxtu julli jot ñu julli. Ñu jaar suñu kanam jëm ca wanag ya. Te mënu leen ko tere. Am na kilifa goo xam ni maanaam année bi ni liggéey ba war a ñëw toxu si fii. Mu des ay fan. Muy sëñ Ousseynou Mbacke moom sëñ Mourtada.
Ndeysaan.
Guddi gi nga xam ne El Hadj Abdou Diop mi nga xay ni moo nekk deuxième jëwriñ fii ci kër sëñ Touba gi. Wut fu El Hadj Omar Khady Gueye. Ba mu ko jëlee. Ba mu ñëwee ci kër gi da ko El Hadj Abdou. Kër gi du ma fanaan.
Ndeysaan.
El Hadj ni ko ah sëñ bi de kër gi noonu la am. Mu ne ko daal nan mu wutal hôtel. El Hadj Abdou ni ko man hôtel sëñ bi dëkk bi dafa xaw ci hôtel yi dafa xaw a seer. Mun ko nag moom day Yàlla dogal na fu ma dem itam bu ma waxee hôtel daanaka bu ko taalibe bi man yor naa lu ma ko mën a faye. El Hadj Abdou Diop yóbbu ko ci hôtel bi. Mu dal fa. Bi ñu fi amee lu mat 4 fan. Fekk boobu kër gi pare ne ba tox si fii rek moo des. Ba Yàlla dogalee ñu ñëw di tox ci kër gi. Moom moo fi jëkk jiite ci Mbàkke Mbàkke fii. Fekk na fi ñeenti Mbàkke Mbàkke. Yoo xam ne ñoo ànd ci kër gi ñëw fii. Kere bi ñu ñëwee ba mu julli ba pare ci néeg bu mag bale. Moom ci moom sëñ Mbàkke dañuy fii day su mën a jaamu Yàlla la.
Allahu akbar.
Moom doomu sëñ Mourtada.
Cey.
Mun kër gi barab sell may na fee jaamu Yàlla. Te nangu naa ci benn taalibe boo xam ne fii la jébbaloo. Sëñ Axma. Ndax Tijaan la waaye fii la jébbaloo. Ñu koy wax Alassane. Nee na ma bàyyi Mourtada de kër gi tëdd naa fi. Ci sëñ Tuubaa gi si Rasulullah.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Kon kër gu mat a fonk la. Barab mat a fonk la. Momar Khady mi nga xëy ne moo fi jëkk nekk yow sëñ Tuubaa dafa daa wax ni man bés bu ma yëkk sama tànk dugg ci kër gi. Ci kër gi mi ngi mel dugg naa Touba ci kafa nekk sëñ Touba.
Allahu akbar.
Waaw.
Macha Allah.
Sunu borom nag ci ndimbalam. Ba loolu amee ci kër gële. Ñu nekk fa. Mbooloo ñu dajaloo waxtaan. Bi ñu waxtaanee ñu doon wa bëgg maanaam kër sëñ Touba. Fekk sëñ Mourtada moom sëñ Abdou Lahat moo fi ñëw. Ba mu ñëwee laajte ñun ko amagul fi kër.
Ñu ngi koy siyaar Mbàkke Balla.
Ak sakram benn xarit taalibe boo xay ne ñoo bokkoon nekk muy wax Abdou Lahat Diop. Ñoo yaroon sëñ Abdou Lahat dañ ko tuddee joxoon ko. Ñoo bokkoon nekk ci kàbbu gay. Nee na ba ma ñëwee sëñ Mourtada ni ma baa yu ne kër sëñ Touba gi ni mu mel. Xëy na maanaam da ngeen di def fab ay dere jullikaay yu ne defi teg. Ah ban ngeen fexe ba nga ko sëñ Touba. Ban ci waxtaanee. Yàlla dogal lii Mohamed lay wax. Ban commencé maanaam di def suñu carte membre ak di dajale. Ki fi jëkkoon a nekk ba mu ko yëgee dañuy waaye lii jëlul kër. Ñu ko nan ko nan nekk rek. Biñ ciy nekk. Ba Yàlla dogal compte ko ñuy dem ba am 2 millions jëm 3 millions. Alaaji Momar Khady Gueye dem Sénégal yóbbu dayra. Nee na damaa dem si yàlla sëñ Mourtada Mbacké. Ci kër gi sëñ Mourtada ñëw na fa ñaari yoon. Te masul ni ndax am ngeen fekk sëñ Touba. Alaaji Momar nee na ma nuyu ko mun ma Momar mbaa fu loolu ñuy wax jàkk kër sëñ Touba am ngeen fa. Nee na ma naka ni ko Mbacké de amagoon ko. Ba mu ñëwee jógee Sénégal ñëw. Dafa ab jël leen daal ci daayira ba ni li ngeen def de dëgg la ànd na ci. Waaw, kër sëñ Touba gi ngeen di dajale pour bëgg ko. Ànd naa ci. Mohamed lay jox ma carte. Te commencé di bindu. Ñu nekk ci ba Yàlla dogal moom mii di Fallou Guèye papam. Alaaji Badara Guèye. Ab xaritam gis terrain bi. Ñëw ni ko man de Alaaji Badara gis naa ab terrain. Alaaji Badara yëkkati kàddu kàllamam ci daayira ba. Ñun de gis nañ terrain boo xam ne soriwul. Te mi ngi ci wetu kër Cheikh Soy ba. Muy jumaa ji.
Macha Allah.
Nan ko seeti. Bi mag ñëw seeti ni ah xanaa fi ñàkk mën a am. Waaye buñ ko mayoon day baax na.
Tey Sëñ Tuubaa.
Nit ki jàkka day. Ak jàkka war noonu mën a ànd.
Dëgg la.
Waaw. Suñu borom dogal moo di ko dox. Moom xar ci tànk ba Yàlla dogal ñu jot ci pàkk bi.
Alhamdulillah.
Ñu commencé di liggéey. Maa ngi moom léeg-léeg daanan toog ba liggéey bi xaw a taxaw. Ma xëy man ko Alaaji Ba liggéey bi marfo bi neen li mën nañ jóg. Ñu dugg nekk ci wër ci taalibe yi. Man dem itam duñ fekk ci sa poche ñu jël ko.
Góor.
Di liggéey kër gi.
Góor.
Suñu borom dogal kër gi taxaw nekk nii. Sant Yàlla nag. Waaw.
Ndax suñu borom maanaam lépp loo semb itam ci lu baax, moom moo lay àggalee.
Dëgg la.
Kon alhamdulilah rabbil alamin, mi ngi sant Yàlla, ñoom moom suñu terrain, suñu titre foncier, ñoo ko suñu kayit.
Macha Allah.
Loolu rek mooy waaw.
Jërëjëf Baye Mourtala Gueye, mel na ni dikkal nañu ci liggéey bi, am na solo. Am nay jamono bu ñu nekkee fi ñu dëkkee woon doon fi luwee, war a julli, am ñeneen ñoo xam ne ñoom du ñu ay jullit te fay seeni droit mooy luwee fi di jaar ci seen kanam te mënuñu leen ko tere. Ñoom yëgéegu ne war nañu wut kër Sëñ Touba, tàmbalee laaj kilifa gi dem Touba, Cheikh Mourtala ne ko mbaa am ngeen jàkk ak kër Sëñ Touba, mu def ko tàngoor ba mu dégg leneen li nga nekk ànd naa ci, nañ fa seen wut kër gi ba ñu jënd kër gi. Jënd nañ kër gi, taxawee nañ ko ba commencé nañoo liggéey. Baye Mourtala, ndax am na kàddu yoo waroon yëkkati ngir sant mbooloo mi te laaj ma la ko nga mën ko yeggale.
Waaw, di sant mbooloo mi rek bu baax nag, ndax ndaje mi la ma waxoon kere guddi ajuma, yàlla na suñu borom dafa dogal mu doon ak defaru.
Am Sëñ Tuubaa.
Ndax am na benn taalibe bi fi nekkoon ku ñuy wax Badara Diagne. Bu nu mosaa ñëw dimanche day dan day wax ni Baye Mourtala, su ma xool, su ma la xoolee xool mbooloo mi ba rek sa xol day sedd.
Allahu akbar.
Waaw, nee saa su ma la xoolee daal, bu doy la feesee, nee sa xol day sedd, day sedd lu ne dogg ci dugg ndax bëgg nit ci rek.
Alhamdulilah.
Man de loolu sama objectif ci àdduna mooy ko Sëñ Tuubaa gi ñu fonk ko ni ko àdduna bépp fonkee. Ndax maanaam man nit ki li nga xay ni maanaam mënoo am lenn lu dul moom. Fonk ko mooy sunu njariñ, mooy sunu jëm kanam.
Macha Allah.
Waaw, dinaa dégg léegi ku mel ni Fallou Guèye mi muy yëkkati kàddu yoo xay ni nee na man de gis naa ni daayira bi saa su ma ñëwee dimanche, balaa dimanche dese, lu ma mënoon damay mën lu ko.
Tubaarkalla.
Waaw.
Tubaarkalla, loolu Sëñ Tuubaa.
Man mii di Mourtala Guèye.
Loolu Sëñ Tuubaa.
Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy yëkkati kàddu ne waa Mourtala yow waa lii lii lii, man ko man de maanaam li may def damay sant suñu borom baax. Ndax saa su ma defee ba yàgg ba def naa baram semaine bee ji jot danaa gis sama bopp bu baax.
Tubaarkalla, loolu borom Loolu Sëñ Tuubaa.
Lan may dencal. Damay gis sama bopp bu baax.
Tubaarkalla.
Sant Yàlla bu baax. Sëñ Tuubaa kenn du ko nekkal di nekk loolu dafay lu baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sëñ Tuubaa kenn du ko nekkal day am looy ñàkk.
Am looy ñàkk.
Sëñ Tuubaa loo boo ko lebalee fay ker mu fay la guddi. Kon mag ñi fi nekkoon fi lañ nekkoon. Li nekkoon suñu troisième interview ginnaaw journée massification Touba ca kanam international bi nga xam ne doon na am ci Touba Niger, précisément Niamey, plus précisément nag fi nga xam ne mooy deuxième arrondissement. Lii la leen seen équipe communication jëlal, ah ànd ko nag mboolem suñu partenaires yi nga xam ne ñu ànd ak Touba ca kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Benn yoon baax na fi waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy Niamey ci Niger, ci deuxième arrondissement. Tey nag ñu taxaw ak Baye Ly, Baye Mohamed Ly.
Waaw.
Doon la laaj gannaaw bu la ziyaare ndokkee la fii ci digg dëkk bi ngeen am fi kër Serigne Touba gu toll nii. Tey suñ bëggoon xam lan mooy taarixu, nan ngeen def ba am kër Serigne Touba gi ak balaa ngeen koy am nan ngeen naan dajee fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu sëñ bi ki fi teewal sëñ Seydi Mokhtar. Di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Parce que man maa yore woon biir kër gi. Maanaam kër gi daan nañ ko commencé mooy ay carte membre lañ daan def. Carte moo xam ne nag moom chaque mois day fay. Après man maa doon wër aussi pour récupérer xaalis bi ñu war a fay chaque fin de mois. Boobu jamono ñun ñu fi daan jàng xasaayit ëpp nañ, àgg nañ 50 personnes bu ñu defee kuréel. Mais dañ ne woon képp koo xam ne yaay jàng xasaayit, da ngay jàng xasaayit ci kuréel gi bokk, 1000 francs ngay joxe par mois. Carte aussi 1000 francs la. Mais bépp membre bu nekk daayira, 500 500 lañu koy laaj. Waaw, chaque mois borom joxe 500. Mais képp kuy jàng xasaayit, 1000 francs ngay joxe.
1000 francs ngay joxe.
1000 francs ngay joxe, waaw.
Jamono boobu yéen ñi yéen fi nekkoon wala am na ay kilifa yu ngeen fi nekkoon yoo xam ne ñibbi nañ Sénégal wala wàcc nañ liggéey, wala yéen yéen fi nekkoon boobu?
Yal nañu Yàlla yërëm.
Amiin.
Am nañu bokk nag ñun liggéey bi te jiituñu. Yàlla Sëñ Tuubaa seeru.
Mën nañ ci ràññee ñaan ci ñooñu?
Te ràññee Alaaji Badara Guèye. Muy papi Sëñ Fallu mi taxaw.
Macha Allah.
Ak ñoom Maam Thierno Guèye. Ak Alaaji Dame Guèye mi Dame Diop, astaghfirullah, mi nga xam ne moom moo doon porte parole daayira. Ba sakkan nañ fi lool quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah. Après ñun ñi nga xam ne aussi ñun ñoo nekkoon di lijjanti mbiri kër gi. Daanaka ñun ñii donc ñun ñoo fi des. Xale ñu bëri jàll nañ. Ñu bëri aussi rentré nañ Sénégal. Waaw, suñu bëri nañ fi lool quoi. Incha Allah.
Léegi bàyyi lii, bi ngeen fi nekkee amagu leen woon kër Sëñ Touba, ngeen daan daje.
Nan ngeen naan def mën daje balaa ngeen am seen kër Sëñ Tuubaa bi moom?
Boobu am na kër gu nekkoon fii Soni. Foofu lañ fekk mag ñi ñuy luye. Waaw, foofu lañ fekkoon mag ñi ñuy luye. Après bi ñëwee sans sa xalaat daal. Xam nga luy Sëñ Tuubaa moom, li ñu ko waxee la, amul tànki Gannaaw, tànk kanam la yor.
gannaaw. Dëgg la.
Dañ ne bariwuñ fi, mais dañuy commencé. Bu mën a sotti suñ kanam, ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Bu mën sotti suñ kanam aussi, ñu sant Sëñ Tuubaa. Liggéey bu continuer la.
Macha Allah.
Léegi ñu wutal compte bancaire. Compte boobu compte bloqué la aussi quoi. Li tax ñu jël fa xaalis mooy mën nañ jënd pakk wala ñu mën a jënd kër. Loolu dong la.
Tarkalla.
Waaw, noonu daal.
Ba ni ngeen jëndee pàkk bi, def fi néeg yi, def fi mbaar mi, ba léegi ma kër Sëñ Tuubaa la boo xam ne jàkka jeeg lépp mi ngi dox fi mu nekk nii.
Xam nga kër gi daa nekkoon benn kër, moo kër Cheikh doomi Cheikh Ibrahima. Ñoo bokk jënd kër gi.
Macha Allah.
Moom mu jënd moo ci, ñun tamit jënd moo ci.
Macha Allah.
Waaw, ñu tabax suñu bos, moom itam mu tabax étage bi.
Seen diggante ak ñoom, yéen ak waa kër Baye Niass yi, ñi ngeen bokkal diine fi, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa am lu mu jàngale woon, daa wax ne ku la wax laa ilaaha illa, sëñ Cheikh naan ko léegi, def leen ko mbokk. Nan la seen diggante demee?
Ratax lool ko. Jullit rek morom ko. Xam nañ Sëñ Tuubaa, def nañ lu nekk pour ñu xam Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun kenn mënu koo xam.
Ndeysaan.
Ñun ñu ngeen ko jàngal sax mënuñ koo xam. Mais xamal nañ leen ci lu bëree bëri ba nga xam ne màggal ak gàmmoo lépp, bu màggal jotee, cheikh bi ci boppam, buñ jullee gee ba pare, moom mooy ànd ak délégation ñëw. Délégation bi nekk am ñu muy ànd ak, am na ñoo xam dañuy wax wolof comme ni ñu koy waxee ñun nii.
Macha Allah.
Waaw, léegi bu ñëwee siyaar, waxtaan ak ñun, xam nga jikkoy murid rek. Ñu dajale addiye ji ñu am ay sikke jox leen. Bu gàmmo jotee aussi c'est la même chose. Ñu dem siyaare, dañuy gàmmo comme ni ñuy gàmmo ñun.
Ndeysaan.
Oui, ñun tam dañuy gàmmo comme ni ñuy gàmmo.
Macha Allah.
Mais ñun gàmmo gi dañ ko def spécial pour ñoom quoi. Màggal ñoom ñoo ñuy siyaar si. Gàmmo ñu ñoo dem siyaar leen.
Macha Allah.
Waaw, yóbbul leen ay xewal ak lu nekk. Waaw.
Baye Mohamed lii, bu fekkoon ne am na loo bëggoon a wax te laajuma la ko, ak li ngay tàggatoo mbokk taalibe bi ak liggéey bi, rawatina Touba ci kanam ñëw fekk si leen tey ji, loo ñuy wax?
Waaw, xam naa sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw. Di sa leen néew nañ ci di leen ñaanal aussi quoi. Mais ñoo ngi leen ñaanal.
Ndeysaan.
Ñaan bu nga xam ne am na fu mu commencé, mais kenn xamul lu ci yem.
Macha Allah.
Di sakku ci yéen ñaan aussi bu baax a baax.
Incha Allah.
Ngeen ñaanal ñu.
Incha Allah.
Lépp lu ñu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ñu mën, bu fekkee 10 la, Sëñ Tuubaa dimbale ñu ba mu mat 100.
Incha Allah.
Parce que kër gi bi ñu koy commencé, ñu bari dañu waxoon ne téeméer téeméer, 1000 francs 1000 francs, neer si amee kër. Mais Sëñ Tuubaa daal amul morom.
Cey, Sëñ Tuubaa amul morom.
Waaw.
Jërëjëf, loolu la Baye Mohamed li wàccee kàddoom, Sëñ Tuubaa daal amul morom. Kon suñu première plateau après jotaay bi mooy sëñ Baye Mohamed li wax nañu taarixu barab bi. Mag ñi dañ naan daje di luye ngir def daayira, dem ba jàpp ne war nañu am kër Sëñ Tuubaa, donte ñoom buñ ko fekkewul, ñu jaayante woon ba am nañ kër Sëñ Tuubaa, tey fi lañ nekk. Xam naa dañuy wàcc foofu suñu kàddu, jël beneen élément incha Allah waa régie. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ak seen équipe communication mobile ci massification internationale Touba ca kanam ci continent bu Afrique. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba Niger, plus précisément Touba Niamey, waaye ci quartier bi nga xam ne moom mooy deuxième arrondissement. Tey ñu ngi taxaw ak Serigne Fallou Guèye. Sëñ Fallou, dégg nañu histoire kër gi, tàmbalee ko ci doon luye, di jaxasoog ñoo xam ne duñu ay jullit, ba seen xol fuur, ñu commencé cotiser ba jënd terrain, fexe ba ñu tabax ko, ba am fu ñu jullee, man fi gàmm, man fi màggale. Loolu sa waajur ak mag ñi ko defoon. Yow en tant que nag responsable, jiite ndaw ñi, tey fii mag ñi indi liggéey bi, fan ngeen ko bëgg a yóbbu yéen?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te it di nuyu ñëpp, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp. Liggéey bi nag fi ñu ko bëgg a yóbbu na moom, da nga ko bëgg a yóbbu fu sori. Ndax ni ñuy tabaxee kër Sëñ Tuubaa yi ci àll bi, dem naa fi Italie, dem naa fi Togo, dem naa fi Ghana, dem naa fi dëkk yu bari, dem naa fa. Waaye ni ñu tabaxee seen kër moom laa bëgg tamit kër gi ñu tabax ko. Maanaam ci loolu sax jot nañ cee def ay jéego. Ba am nañ plan, ba defarul woon naa plan, ba plan bi pare na. Li ci des rek kay mooy démarrer. Te démarrer moom il faut ñu yóbbante leen ci sëñ bi rek. Mu ñaanal ñu defal ñu ab xaas. Képp lañ ci soxla.
Incha Allah.
Moom buñ ci defalee ab xaas rek, incha Allah plan bi ñu defar pare rek mi ngi fi. Te bëgg nañ ko yëkkati deux niveaux. Ndax bi ñuy wax affaire jàngu Pour jàngale xale yeeg mag ñeeg ndaw yeeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla bokk na ci programme bi. Dañ ni woon fi mu toll nii ni kër gi mel, kër Sëñ Tuubaa mënut a ñàkk ab daara. Ndax gone yaa ngi fi, ñu ngi màgg. Te loolu nag da ci am solo. Moo tax nag foofu bëgg nañ ko yóbbu fu sori daal maanaam.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Fallou Guèye, mag ñi def nañ seen wàll. Ñu ànd koog ñoom. Waaye nag mujjewuñ ko sëb mu réer. Ginnaaw bu li amee, ñoom def nañ plan ba noppi. Li ñuy sàkku rek mooy sëriñ bi jox leen digal ak ñaanal leen. Kon mboolem koo xam ne da nga yaakaar Cheikhul Khadim nekk ci biir Niger ak foo mën a nekk ci réew, dëkk boo mën a nekk, liggéeyu Serigne Touba bi wàcc leen te jekk te xam ne incha Allah yàggatul dinañ tàmbali jublu ci liggéey boobu. Su boobaa nag fu waay nekk, dégg nga ne ko bàyyi Mourtala waxee léegi, boo xëyee jox sëñ Bamba 2000, boo gontee mu jox la 10,000, boo ko joxee 100 mu jox la million, boo ko joxee million mu jox la milliard. Kon nag liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne mooy kër Serigne Touba gi ci Touba Ñaame, wàcc leen te xam ne incha Allah li seen maam yi ak seen baay yi defoon ngeen war a yeggale liggéey bi. Cheikh Mountakha day université mu taxaw barki démb 37 milliards la. Moo ne Serigne Moun Moussa day bi muy rëdd jumaay Touba 20 jéego ak 8 la natt. Ñu ne ko xanaa xamoo ciment? Cheikh Moussa ñëw dolliwaat ci lu yaatoo yaatu, ne leen jàpp ngeen ne xawma ciment waaye xamu leen Serigne Touba. Ñu tàmbali jumaa ji, mag ñi ànd ak mag ñi, jëlee raay bi njaaram dem wuti xeere indi. Ñun wel mel na ne yooyu yëpp ñun defuñu ko tey. Am nañu visa wala am nañu passeport, yor nañu su ay suñu bureau climatisé, am suñu compte bancaire. Kan moo na ko may? Mooy Serigne Touba. Kon nañ jaayante war ak Serigne Touba, fa seen kër Serigne Touba gi bu ñu ko tàmbalee incha Allah, Serigne Touba lu mu mujj a ñëw gën a rafet. Kër Serigne Touba gi ci Touba Niger noonu kër gi dàq kër yëpp ci darage Cheikhul Khadim.
Amiin.
Waaw, sëñ Fall, looy tàggatoo?
Ah, li may tàggatoo rek mooy maanaam sant bu wér, di sant ci teewaay bi ngeen fi teew. Bég na, fees na suñu xol. Te lii moom dañ koy sàkku saa su ne rek, muy gën di bari, jéego yi di gën di bari, ba réew mi nooy nepp, ba lépp luñ fi bëgg ci wàll ci maanaam ci daayira ak kër Sëñ Tuubaa ñu amee ko fi.
Macha Allah.
Ndax dëkk bi neex na, te it nekkuñu dëkku fitna, ndax am nañ fi jàmm te amuñu fi benn fitna.
Macha Allah.
Donc li ñuy ñaan rek mooy mu gën a xéewale, gën a yaatu, ba lépp luñ fi bëgg a def rek moom ñu def ko, defal ko suñu bopp. Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf mbokk yi, kon mel na ni loolu lañ leen jëlal fii muy sunu quatrième wala sunu cinquième élément boo xam ne interview la fii ci kër Serigne Touba gi nekkee deuxième arrondissement ci Touba Niamey ci Niger. Ki jëloon kàddu gi di Serigne Fallou Gueye, doon kenn ci njabootu kilifa yi fi nekkoon. Ñu ziar baax Baye Mohamed Ly, jaajëfal baax a baax Baye Moutala Gueye, naka noonu tamit Baye Diop, moom tam ñu ngi koy ndokkeel baax a baax, di ko jaajëfal, naka noonu sëñ Fallou ñu ngi koy ndokkeel. Lii la leen seen équipe communication jëlal ak sunu partenaires yi ñu am na nga xam ne ñoo Touba ci kanam ñoo ànd ngir diffuser information yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci communication. Ñu sant leen, gërëm leen. Ci wàllu régie bi ñu ànd ci ak Serigne Mor Mbaye Cissé, muy sëñ Mor Faasa borom léppay baax. Ci kàddu ngeen ànd ak El Hadj Mbaye Tine Touba Gambie. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.